Kilifa, sama nijaay El Hadj Mansour Mbaye, dama noonu bala may jox kàddu fokk ma tudd ko, ndax moo daan taxaw fii ay atam ak wér gu yaramam mayu ko ko. Ñuy ñaan rek sëriñ bi, boo jëlee kàddu nga jox mbooloo mi dog, ñu ñaanal ko Yàlla guddal fanam te sàmm ko. Sëñ Mansour, kàddu gaa ngi noonu.
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi lay jaar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu bu baax.
Am na nga ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. يا الله يا رحمن يا رحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. يا الله يا رحمن يا رحيم. إياك نعبد وإياك نستعين في كافة أحوالنا وشؤوننا وأمورنا وفي يومنا وغدنا وفي حياتنا ومماتنا. يا الله يا رحمن يا رحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم واهدنا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci njalbeen, ngir jottali kaddu sama sëriñ, sama sang, sama kilifa, Cheikh Seydi Aboubacar Sy, sama doomu turandoo, ibnu Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour, xafiidu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhum ajmain, alxalifatu al-aam li tariqati tijaniya bi Sénégal, mu ëmbaale ay rakkam Cheikh El Hadj Malick Sy Abdoul Aziz ak Serigne Babacar Abdoul Aziz ak sama doomu baay bii di moom mag foofu waaye di jarbaat ci ñun, te ñoo ànd ci sama woto ñu jóge ca sama kër, muy Mouhamadul Mansour Lo, doomu baay Alxaaji Ahmad Lo, ak soxna Rox, soxna Asiyatu Sarr mi nga xam ni sama bàjjen soxna Aïchatu Si Malick mooy wéyjuram, te topp di tofo ci suñu wéyjur, suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhum, ànd ak njabootam gi nga xam ni di suñu njaboot, ñoo ñëw fekk si ñoo xam ni ku ci nekk ci ñun yaay ñun ñooy yow, amul ku sant si, amul ku santul si, ndax benn famille la, benn xadara la, benn deret la, benn yax la, benn yokku la, benn yóor la. Yàlla sànge ñu bokk gi mu ñu sànge ñun ñëpp ñu bokk ko. Maa ngi tàggu sama borom qabla kulli shay, lu jiitu may wax dara, ndax Yàlla mooy borom coobare ngir ma mën a jottali kàddu xalifa bi, ndax Yàlla ni liman shaa minkum an yastaqima wa ma tashaa'una illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kenn ci yéen amul coobare, man maa am coobare, man Yàlla. Sama coobare rek mooy wéy ci kaw coobare ñépp. Lu ma décidé mooy am, lu ma décidé wul du am. Kon la yonent Yàlla Muusa ñaanoon ba ko Yàlla yónnee mu ànd ak rakkam yonent Yàlla Haruna, ñu war a dellu Égypte pour sauver ji banu Israël, dafa ne woon: rabbi shrah li sadri. Maa ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal képp koo xam ni nattoo nañ la ngay am responsabilité ci waxal mbooloo wala nga waxal sa bopp, ndax dafa jafe. Wa yassir li amri, Yàlla na nga yombalal ma lépp loo xam ni maa ngi ci xuus, gannaaw ba nga ma ràccalee sama dënn ak sama xol, ubbi ko ba mu yaatu, ba.
La may wax mu nga wax ko ngir Yàlla, wutuma ci ku ma sant, wutuma ci lu dul ngërëmal Yàlla, rawatina soo nekkee njaboot ki nga xam ni gannaaw Yàlla moom lay déglu mu corriger ma. Yéen ñëpp la, waaye ka ca jiitu mooy Sëriñ Babacar Sy mi ñu yónni. Wahlul uqdatan min lisaani, lépp lu ñuy wax Yàlla na leer naññ te jur njariñ ci ki koy wax ak ñi mu koy séddool, ñi muy séddool wax ji. Yafqahu qawli, ngir moom mu mën a dégg, ñoom ñu mën a dégg, te ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu jariñoo la aji wax ji wax te moomu ko. Ndax ma arana naqulu illa muaaran, sëñ Maodo Sy Dabakh keroog mi ngi koy wax ci jàkka ji, aw muaaran bi lafzihi makrura. Koo mën a gis rek day ci waxit lañu nekk di wax. Waaw, Yàlla moo jëkk a wax, te wax mënul tegu ci kaw waxam. Kon dañuy répétition moo fi nekk ak di fàttali suñu bopp ak ñi ñu ko seqal. Te yéenay naan la répétition est pédagogique. Alquran na ko jëkk a wax, la répétition est pédagogique, mi ngi ci Alquran ci suuratu Sabbih isma: fa zakkir in nafaati dhikra sayazakkaru man yaxsha. Yàlla ko wax Yonent bi saai sallam, dil fàttali, ndegam fàttali dana jëriñ, waaye na ngay fàttali surtout ki nga xam ni soo ko fàttalee loolu dana jur déggoo ci sa digganteeg moom, ci ngeen àndandoo tabax tabax bu wér, muy am réew, muy ab dëkk, wala muy famille, wala muy daje, wala muy kuréel, wala lépp loo xam ne njëriñ intérêt public moo ci nekk. Kon gannaaw loolu, sëriñ bi nee na gannaaw ñi ma jiitu ci wax, ñoom ñëpp ci benn ndàmb ji la ñu jële seen wax, dale ko ci ki nga xam ni moo di Sëriñ Abdul Hamid Sy Ibnu Cheikh Abdul Aziz Al Amin, xam ni mooy coordinateur bi nga xam ni moo yore, moo jiite commission bi yore communication. Mu jaar ci doomu ndeyam, doomu baayam, rak, mbokkam, soppeem, xaritam, muy Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, mi nga xam ni wax na fii ni mook Sëriñ Habib Sy Mouhamadul Mansour la xalifa bi boole yónni leen ci seen wayjur Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu wax ak moom, mu wax ak ñoom ci lépp loo xam ni ñoo ñépp a ko bokk, ñun xadra bi, ci lu aju ci lu ñuy waxati, te di ñaan mu barkeel ba déwénati. Yàlla na barke bi sax dugg ci suñu giiru dund, ndax wax Yàlla jox na ko boobu pouvoir. Baat, phrase, un mot kese, Yàlla jox na ko pouvoir mu mën a jur fruit ak meññeent boo xam ni day yóbbu nit ki ba àjjana. Ndax le contraire aussi peut conduire quelqu'un vers l'enfer. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su fekkee ne nit ki dafay wax lu bon, di wax lu bon, di wax lu bon, Yonent bi saa sallam nee na gis na Yàlla won ko sawara, am ñu fay baddaañu, te dara lu dugal si Jibril ne ko, Seydina Jibril ne ko alayhi salaam, dara dugalul ñiy safara lu dul seen mbuubitu làmmiñ, di wax lu ñaaw ci deru nit ñi, ci deru gor yi, di xaste, di saaga, wax ju amul benn njëriñ, di indi fitna ak féewaloo ci biir nit ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te loolu mi ngi fees dell ci réseaux sociaux yi, comme ni ko oustaz docteur Pape Makhtar Kébé waxee. Moo tax dañu war a delluwaat seetaat li ñuy wax. Dañ naan il faut tourner la langue sept fois avant de prononcer un seul mot. Na nga wëlbati, jeqi sa biir xel ak sa xol ak sa ruu. Sa làmmiñ mooy jeqi, mooy kuddu gi, balaa ngay tibb ci làmmiñ wi di ko yàkkal kenn. Seetal sa bopp ba pare. Waaw, làmmiñ mën na yàq lu baax, waaye mën na yàq lu bon. Moo tax Yàlla dafa ni maa ngi leen di dóor, maa ngi leen di jox benn quiz, maanaam maa ngi leen di wax xal mala gaana, mu di kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha saabitun wa faruha fi samaai tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha. Waaw, Yàlla nee na Itam masalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin, waaw, asluha sabitun wa faruha fi sama, tuuti ukulaha kulla xiinin bi idni rabbiha, wa yadribu llahu lamsala linnaasi laallahum yatadakkarun. Wa masalu kalimatin xabisatin ka shajaratin xabisatin ujtussat min fawqi lardi ma laha min qaraar. Te xawlu boobu, kàddu yooyu moo lay topp ba ci sa biir bàmmeel. Ba tax Yàlla naan su ma saan rafet, sa kàddu suy rafet di rafet di rafet ba nga dugg ci bàmmeel, su la malaaka yi laajee tam tontu bu jub ngay tontu. Waaye su kàddu di dëng, di dëng, di dëng, di ñaaw ba nga dugg ci bàmmeel, suñ lay laaj ku Yàlla sax nga ni un un un, doo xam sax tur Yàlla. Yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla ne yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli sabiti fi lxayaati dunia wa fi laxirati wa yudillu llahu zalimina. Yàlla nee na ñiy wax kàddu gu bon, ay tooñkat la leen Yàlla tudde ca registre am ci asamaan, ay tooñkat. Te Yàlla nee na bu kenn tooñ sa morom. Pape Makhtar Kébé, docteur Pape Makhtar wax na ko léegi, comme ni jële ko ci tradition yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yafalu ma yasha. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci fu ñu toll ñuy wax lu baax. Wax ju baax jooju nag moom la Sëriñ Babacar yónni képp ku nekk ci ñun, ñun njaboot gi toog, ku sant si ak ki santul si, ak commission bi yore gàmmu gi, yore lépp loo xam ne Tiwaawan na nga koy taxawoo ak xadaral malikiya sadiqiya. Mu ni nañu ànd ñun ñëpp nuyul ko son excellence monsieur le président de la république Bachir Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am bi nga xam ni monsieur le président de la république wóolu na mbokkam, magam Ousmane Sonko pour mu jiite ko. Tey jii gouvernement boobu ci keppaaru monsieur le président de la république, ki fi teewal monsieur le président mooy son excellence le général Jean-Baptiste Tine. Yàgg délégation bu tedd bi nga àndal, yéen ñëpp Yàlla jox leen cër, ngeen di saytu ci ndigalu Yàlla, ci suufu kilifteefu président ak le premier ministre bi jiite gouvernement bi, lépp lu jëm ci wàllu askan wi di askanu Sénégal ak réew mi, ci wàllu géopolitique, ci wàllu géographie, ci wàllu géostratégie wala géoéconomie ak leneen loo xam ni tey lamb na suuf si nga xam ni yéen la Yàlla dénk. Depuis mu dénk leen ko ba léegi, incha Allah mu jëm kanam. Yal na leen ci Yàlla may ndam loo xam ni ëllëg Yàlla da koy laaj. Ndax moom la Oustaz Pape Makhtar jeexale léegi waxam, nee na kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, muy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na képp koo xam ni da nga nekk responsable dans ta propre famille, dans ton quartier, dans ton département, dans la ville où tu vis, fi ngay dunde, dans la région où tu te trouves, dans ton pays, pour tout dire, même dans le monde. Waaw, fu ci waay nekk rek, na ko yónni, na ko wóor ni mi ngi yennu responsabilité bu mag bu ko Yàlla laaj ëllëg. Su dee examen ba ñëw na ak instruction ba, Yàlla nañu jàll ànd ak jàmm, Yàlla may ñu ngërëmam. Sëñ Babacar ni nañu bàyyi xel loolu. Moo tax keroog bi mu feeñee ci bés bu njëkk bi ci Burdu, wax na wax ju mel noonu. Rakkam ju baax ji di Cheikh El Hadj Malick Abdoul Aziz wax na wax ju mel noonu. Njabootu sëriñ bi ñii ci jumaay Baye Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, mu ñoom sëriñ Cheikh di sëriñ Pape Babacar Sy bu sëñ Abdoul Aziz, sëriñ Cheikh bu sëñ Mansour ak sëriñ Moustapha bu sëñ Abdoul Aziz Al Amin, mu di sëriñ Sidi sëñ Abdoul Hamid, mu di sëriñ Mame Malick ak sëriñ Mansour Sy Jamil ak i rakkam, ñoom ñëpp wax nañu lu mel noonu, ak waa kër sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Loolu c'est une vraie dangereuse responsabilité devant Dieu. Yal nañu Yàlla dimbali ba examen ba ñëwee ñu jàll passé. Loolu nag dañ koy saytu dès maintenant, dès léegi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu président ak premier ministre, du ko jaarale ci sa jëmm ju tedd ji, yaa kilifa yu tedd yi nga àndal, góor ak jigéen, ak grade ak rang ak seen yi leen Yàlla jox ak seeni tur ak seeni sant. Ñun ñii nga xam ni ci seen njaboot la ñu bokk, yéen la Yàlla teg ci suñu kanam, teg leen ci gannaaw président, mu ànd ci ak monsieur le premier ministre. Di leen gërëm, di leen sant ci xam gi ngeen xam ni seen njaboot a fi nekk, ngeen di saytu mbir mi aju ci dëkk bi, ci gàmmu gi. Te noonu lañ ko gisee itam bi président yebalee ay kilifa yu mag, dale ko ci premier ministre, ñu dem ci yeneen gox ci biir Sénégal. Premier ministre dem ba Kaolack, dem seeti Cheikh Mahi, dem seeti Cheikh Ahmad Tidiane Niass, ñeneen dem feneen. Ndax surface sénégalaise bi yépp yéen la ko Yàlla laaj ëllëg.
Ñëpp ci Sénégal yi la ñu nekk. Amu bu gën a sori, dëkk su gën a sori di dëkku kaw, na ma Yàlla baal ma naan kaw sax, ci biir Sénégal. Ëllëg Yàlla daf koy laaj autorité yi. Loolu la sëriñ, loolu la xalifa sa xaamisul xulafa waxoon, muy Omar ibn Abdul Aziz. Nee nañu sax Seydina Omar ibn Khattab waxoon na ko ne benn pont boo xam ne ma nga ca Irak, ma nekk ci Medina, pont boobu su ay bëy doon dox ak i sukket di ko jéggi jaar ci planche fa nekk, su amee planche bu damm, tànk benn bëy surux, tànk ba damm, ëllëg man la koy laaj, man mii le chef de l'État. Jamono yooyu loolu la kilifa yi doon wax. Yal na leen Yàlla dimbale te jàppale leen, suturaal leen, aar leen, musal leen ci lépp loo xam ni yéen a ngi koy saytu pour Sénégal jëm kanam, pour askan wi am xel mu dal ci wàllu koom-koom, ci wàllu kaaraange, ci wàllu kaaraange gu mën a doon, ndax kaaraange itam ci la. Am na kaaraange guy ànd ak koom-koom ak kaaraange tout court d'une manière générale. Moo tax yoon dafa ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: maa ngi digal jullit ñi ñu jaamu ma, di joxañ waa Makka ne fal yaabudu rabba hadal bayt. Ñoom amuñu lu dul di ma delloo gratitude ak reconnaissance ci li ma leen may, man mi boroom néeg bu tedd bi di kaabatullahi, ndax at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Nee na maa leen may sécurité alimentaire ba kenn wutiwul vivre de soudure, kenn fortaatu jiwul wala ñuy xotti wala ñuy dagg xobu garab yi di lekk. Maa leen may sécurité alimentaire ak beneen xeetu sécurité des personnes et des biens, ba ñëpp seen xel dal, ñu tala mën a jaamu Yàlla, tala mën a liggéey ba am koom ak économie bu baax. Kon nag nañ ma delloo battu bi te delloo ma te sant ma, gërëm ma. Santu Yàlla nag ak gërëm ko mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nañu fexe ba loolu leen Yàlla defal ñu répandre ko, tasaare ko, wesaare ko ba ñëpp mën ko jëriñoo. Citoyen bu nekk ëllëg sa Yàlla, Yàlla dana laaj ndax amoon nga, amaloon nga sa réew njëriñ. Loolu la Sëñ Babacar wax ni mi ngi ci xiir boppam, di ci waar boppam ak rakkam yi ci gannaawam ak mbokkam yi mu am ak képp koo xam ni tabaarakallaahu dégg, soo déggee kàddoom da nga xam ni daf la laaye biir ngir nga mën a jëriñoo kàddoom. Aju ko ci tariqa, aju ko ci sax diine lislaam kese, waaye daf ko aj ci citoyenneté. Waaw, citoyenneté Yàlla la soob mu andi ko. Keroog wax nañu ci premier burdu bi la convention de Médine, la lumineuse bi Yàlla dogale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem fa, dafa dañu signé benn convention sociale entre les juifs, bon, les adeptes de la judaïsme, xaw ma, de la religion israélite et juive, entre eux et les musulmans, entre aussi les musulmans et les chrétiens de Médine, nga xam ni tey dañ toppoon Seydina Isa. Su ko defee dafa leen wax ni il faut ñu ànd. Yéen ñi gëm nañu lii, ñii gëm nañu lii, ñii gëm nañu lii, waaye nañu gëm suñu citoyenneté. Bu kenn lor kenn, bu kenn gaañ kenn, bu kenn yëjj kenn, bu kenn reetaan kenn, bu kenn mokke kenn, bu kenn lëndëmal xolu, bu kenn tooñ xolu kenn ak xelu kenn. Bu ñu tooñ mag, bu ñu tooñ ndaw, bu ñu tooñ jigéen, bu ñu tooñ góor, surtout ñi nga xam ni ñoom ñoo les diminués. Waaw, yal na leen Yàlla dimbale. Loolu nga xam ni moom la Yonent bi waxoon mooy wér ba léegi, mooy wéy ba léegi, adduna bi ñëpp a ko bokk. Moo tax ku ci nekk la lay fa la Yàlla féetale, fonk ko, bëgg ko, def ci loo mën, waaye respecter sa morom. Moo tax Pape Makhtar Kébé wax na ko, docteur Pape Makhtar, ne Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen sa ngëm ci Yàlla du mën a wér fi rek li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk. Te ku nekk nag lu baax rek nga bëggal sa bopp ak sa njaboot. Kon bëggal ko, na nga ko bëggal sa mbokk mi di sa nawle ak njabootam. Yal nañu egg ci boobu niveau. Moo tax loolu yëpp ay leçon la yu jóge ci registre Yàlla à travers des millénaires. Maam Adama, Yàlla yónnee woon ko muy yonent ci biir njabootam. Yëf ya di continuer ba ci yonent Yàlla Noox. Déluge bi amoon tas àdduna bi, Yàlla ni nañu créé waat àdduna bu bees, ndax boobu ñi duggoon ci gaalam ga rek ñoo mucc ci animaux yi ak ci nit ñi. Yàlla créé monde bu bees. Waaye yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Ibrahim, ba ci yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñi ñu tuddee ulul azm, les cinq prophètes de la plus grande détermination et de croyance, ñooñu la Yàlla Doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fasbir, na nga muñ ci mission bi ma la dénk, ndax mission bu exaltante la, bu metti la, bu difficile la, waaye na nga ci xam ni sa royukaay mooy ñi ma jiite woon, ñi ma joxoon liggéey bu mel ne bi ma la jox te tegoon leen ay nattu, ndax daañ ko jëfe, daañu taxaw taxawaay bu rafet wala déet. Fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Kon ñooñu mooy les prophètes de la grande détermination. Nañu nekk sa royuwaay, nga leen di roy, donte la man egg nga ci man foo xam ni kenn eggu fa, ndax fa mu yéeg ci Yàlla kenn eggu fa, tabaarakallah. Sëñ Babacar ni loolu daal mi ngi koy dénk boppam, di ko dénk képp ku fi nekk. Wëlbatiku gannaaw ba mu santee te gërëm te nuyu monsieur le président de la République, ba ci yoon wi mu fi ñëwee seet si ko, nemmiku si ko, ànd ak yéen, tabaarakallahu. Noonu lay sante xalifa yu tedd yi ci Sénégal ak kilifay diine yi. Noonu lay tudde toujours Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, noonu lay tudde Serigne Mouhamadoul Mahi ak Serigne Cheikh Tidiane ca Madina Baye ak ca Léona Niassène. Noonu lay tudde njabootu maam Cheikh Bou Kounta gii ci Ndiassane ak maam Alxaaji Amadou Baro ca Mbour, Baye Alxaaji Amadou Baro, ak maam Amadou Baro Njegéen fii ci Thiès. Noonu lay tudde waa kër Alxaaji Abbas Sall, suñu baay ba, radiyallahu anhu. Noonu lay tudde waa kër maam Amari Ndaak Seck ca Canaba. Noonu lay tudde suñu sëriñ yi di njabootu maam Cheikh Omar al Fuutiyu, ka ca jiitu ci Thierno Bachirou Tall ca Louga, ak doomam ji ci Dakar mu Thierno Mbadaan yi ak i rakkam ak waa Ahbab Omar yéen. Noonu lay tudde waa Madina Gounass bu Cheikh Thierno Ahmed Tidiane Ba. Noonu isam lay dem bay wane ni noonu lay amee jàmm ak waa jàngu bi, nga xam ni tey bàyyim Cheikh Abdoul Aziz daan na ko def. Bàyyim Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mës nay jógee Dakar di ñëw Tiwaawan, dem te épicerie Tabou Charani foofu ci rond point bi ñu ko tuddee, ci diggante Amitié ak Point E, mu daan jënd foofu ay provision, ay fromage, ay meew, ay leneen, di ko indil ay magam yu jigéen ñi, moom maam Abdoul Aziz Dabakh, di ko indil Papa Habib Sy ak ñoom Pape Ndiogu Ñang mi maam ci Oustaz Pape Makhtar Kébé mi docteur, ak ñeneen ci magu Tiwaawan yi. Ay keesi keesi kees daan na fa jënd lu bare bare, bégale leen ko, di leen ci woon cofeel ak kóllëre. Bés bu ni nañ ko yonkal benn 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 kees te buñ binduñ ci tur, mu ni chauffeur am Pape Moussa Tall: suñu eggee Thiès nang ma ko fàttali, soo jéggee raay bi rek fàttali ma ko, raay bi jëm yoonu, raay bi ngay jéggi pour dem yoonu Ngent. Bi mu jéggee ne ko: ah, ñëw naa ba ci raay bi de, jéggi naa ci wetu épicerie boobu. Mu ne ko: laajal fu diocèse bi nekk. Mu ne ko: luy diocèse? Mu ne ko: mooy fii nga xam ni fa la évêque de Thiès nekk, ki jiite église bi fii. Mu ne ko: kon baax na. Ñu dem ba gis bay dugg ci fi diocèse bi nekk. Mu ne ko: duggal nga laaj kër résidence su évêque bi Jacques Sarr. Ba mu ko laajee ba ñu won ko kër gi, mu ñëw taxaw ci bunt bi ne: nañ ma wool gardien bi fi nekk, sécurité bi. Biñ ko woowee mu ñëw, mu ni: Pape Tall, kayit gi ma bi, kees gi ma bindul woon tur nañ ko génne te jox ko kii di garde kër gi, ne ko su mënee egg ci appartement wu monsieur l'évêque de Thiès, monseigneur Jacques Sarr, na ko wax ni benn tukulóor moo xam ni séeréer yi seen ndékki dafay xum, ñu bëgg mburoog chocolat ki ak yeneen. Maa ngi tooñ séeréer bi nag. Te nga ni ko benn tukulóor moo ñëw, te du ko bu mu ragal nag, ndax du ma ko summi. Ne ko kuñ naan Abdoul Aziz Sy Ibnu Alaaji Bari moo ko jox. Kooku bi mu demee ba monseigneur gis ko, dafa daal di daw ñëw génn ak sutaanam ak yëpp, dégg nga. Bi mu ñëwee ne ko: ay pap, ay pap, yow daal foo toll yaa ngi jàngal nit ñi rek ni ñu war a amee cohésion sociale bu rafet, àndandoo bu rafet, bëggante, soppante ci biir réew mi. Su lii de su baree, Sénégal dana neex, ndax ñëpp daañu bëggante, soppante. Mu ne ko: loolu yaa ko moom saa, yaa ko moom. Te ba mu ca jógee, saa yu dellu si waat jógee Dakar, dafa doon wutal keesu boppam. Moo tax keroog bi ñu indee corps bi, jëlee ko Dakar ba dugal ko ci biir kër gi, fi ñu waajale woon maam El Hadj Malick, ñu ko fay waajale. Bi may génn ci ndigalu sëñ Mansour borom daara ji, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, yal na leen Yàlla yërëm, yokk seen leer, ak sëñ Babacar Mansour, yàlla na fi yàgg, ak sëriñ Maodo, tabaarakallaahu, ak seeni rak sëñ Babacar, may dem di seet fu ñu war a denc góor gi. Man maa doon wax sama mbokk yi naan leen ñëpp mënuñu toog ci benn néeg bi, nañu séddoo responsabilité yi, ñuy def lii, ñuy def lii, ñuy def lii, bàyyi suñu kilifa yi toog, suñu paree ñu ñëw rendre leen compte. Keroog bi ñuy dem ba génn, ñuy seet fi ñu ko war a denc, te muy fi ñu ko denc tey, dama gis monseigneur Jacques Sarr muy soog a yegg si, di jooy jooy yu métti yoo xam ne de chaudes larmes.
Ma jàppaat ci loxo bi, nuyu ko, indi ko ci sëñ Mansour borom daara ji ak sëñ Abdoul Aziz Al Amin ak sëñ Babacar Mansour, mu nuyu leen, jaalanteeg ñoom ci suba su tedd soosu nga xam ne suba la ju bu benn dul fàtte, le 14 septembre 1997. Fa tabarakallahu, loolu anecdote la boo xam ne il faut ma wax ko fii pour ñu xam lii nii nga xamee ni àndandoo, nekk benn, bëggante, soppante, yenente jàmm, respectante, noonu la amee solo. Te loolu yëpp ñu ngi koy jànge ci biographie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi koy jànge ci biographie Seydina Isa Ibnu Maryama alayhi salaam, ñu ngi koy jàng ci biographie Seydina Moussa ak Seydina Ibrahim ak mboolem yonent yi nga xam ne Yàlla bind na leen, tabaarakallah. Looloo tax sëñ Babacar ni mi ngi dellu di woo boppam te di invité boppam, di ñaan ñëpp ñu am boobu déggoo ci suñu biir ak boobu décision boo xam ne nit ki moo koy jëlal boppam. Ndax inna Allaha, naka Yàlla, laa yughayyiru, du soppi, maa bi qawmin, li nekk ci nit ñi, xataa yughayyiru, ba ñu jéem a soppi avec détermination, maa bi anfusihim, li nekk ci seen xol ak seen xel ak seen ruux. Yàlla du la bàyyi nga tëdd rek lépp di baax. Il faut nga nekk sur le terrain di jéem a def lu baax, comme ni nga xamee ni noonu la ko oustaz Pape Makhtar doon waxee, fa tabarakallahu. Ndax jëf rek a takku, te ku jëful Yàlla du la fay. Yàlla dafa ne ñiy jëf, ñi ma gis ñuy yet, ñuy sawar tey def lu baax, ñooñu lay sawar a ñëw fekk leen ci waar bi di leen dimbale. Mais ku tëdd ca kër ga te doo dimbale sa réew, doo def dara pour sa réew, gisuma lu la Yàlla defal. Da nga dem ba ñëpp nga naan dañ ma bañ, dañ ma bañ, dañ ma bañ, fekk na yaa sa partition ak sa wàll, sa cër, yaa ci taxawul, liggéeyoo ko. Kon nag dañuy invité loolu jëme ci Sénégal yi, dare ko ci suñu bopp. Loolu la sëriñ bi wax. Nee na mi ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di sàkku ci yéen lépp loo xam ni tey jëm na ci ñaanal réew mi, te di gërëm te di sant Sa Majesté le commandeur des croyants Seydina Mohammed As-Sadis, le souverain du Maroc, le royaume du Maroc chérifien, ci lii nga xam ni tey chaque année muy gàmmu ci bépp barab ci Sénégal, wala muy màggalu Touba, wala muy lépp lu fi xew xew ci zawiya suufi yi ak ñeneen ñu dul suufi yi, moom ci boppam dana jël itteem ak pas-pasam ak cofeelam won ko Sénégal, dale ko ci won ko suñu président, won ko suñu gouvernement, won ko sëriñ si, won ko citoyen yi. Nga xam ni tey day wane ni rek Maroc ak Sénégal yàgg nañu te bëgg nañu, war nañu liggéey ba nga xam ne seen diggante day gën a rafet. Boole ci tam ambassadeur yu tedd yi. Ambassadeur u Maroc dafa nekk bitim réew, nekk fi, moo tax représentant de ki nga xam ne mooy ministre conseiller bi moo ñëw. Mais tous les ambassadeurs, nous leur adressons les meilleures salutations et les meilleures reconnaissances et gratitudes de notre cher khalife Serigne Babacar Sy Mansour, surtout avec cette présence massive de l'ensemble des représentants qui représentent leur pays. Le khalife vous remercie infiniment et prie pour vous, ainsi que tous ses frères, ses confrères et ses condisciples. C'est ce qu'il a l'habitude de dire. Il ne se considère pas comme un marabout, un chef au-dessus de qui que ce soit. Il se dit, moi je suis condisciple à vous, tout le monde. C'est ce qu'il dit toujours. Donc nous vous adressons ces remerciements de cette belle présence que vous nous avez aimablement montrée ce matin, et comme chaque jour d'ailleurs, lorsqu'il s'agit d'une visite de courtoisie ou d'un déplacement de Dakar vers Tivaouane. C'est ainsi que vous faites aussi pour tous les foyers religieux au Sénégal. Ça, nous l'avons constaté. Fa tabarakallah. Nous vous remercions de sa part. Tabarakallahu, نسأل لي من الله سبحانه وتعالى، كما سبق أن قلت آنفا، أن تعرفوا يا سادتنا أيها الوفد الملكي الكريم السامي الذي أتى من المملكة المغربية الشريفة باسم صاحب الجلالة أمير المؤمنين سيدنا محمد السادس أعز الله أمره وأيده ونصره، شيخ الخليفة Serigne Babacar Sy Aboubacar يسلم عليكم ويزوركم ويبجلكم ويوقركم، لأنه بتوقيركم يوقر جلالة الملك الذي أرسلكم، لأن جده الشيخ الحاج مالك قال: إن الرسول بقدر المرسل احتكم. نعم، الرسول بقدر المرسل، ولكن سيدنا أعز الله أمره الذي منذ أن تولى العرش العلوي المجيد سماه المغاربة بملك الفقراء الذي يرحم المساكين والبؤساء ويبذل قصارى جهده في سبيل بناء البنية التحتية في المملكة المغربية الشريفة لإيواء الضعفاء والمساكين والفقراء. والفقراء موجودون في كافة أرجاء العالم أينما ذهبتم، حتى في الدول العظمى الكبيرة التي أصبحت أغنى الدول في العالم، لا بد أن نرى فيها من لا يستطيعون القيام بشؤونهم اليومية وبشؤون حياتهم اليومية. نسأل الله أن يطيل عمر صاحب الجلالة ويرزقه الصحة والسعادة والسلامة والعافية والتوفيق، وأن يقر عينيه الكريمتين بولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير سيدي محمد، الأمير سيدي الحسن، الأمير سيدي الحسن إن شاء الله. كما نسأله أن يشد أزره وعضده بأخيه صاحب السمو الملكي الأمير المولى الرشيد وكافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة والحكومة المغربية الشريفة والشعب المغربي الشقيق الشريف. أطال الله، أعز الله أمره وأنزل على المغرب الفضل والجود والكرم والتقدم والتطور والازدهار إن شاء الله. Noonu la ñuy nuyoo képp ku fi teew ci mbokk yi, yal na leen Yàlla fay yiw incha Allah. You ambassadors of different countries which you represent here in Senegal, I'm talking on behalf of Serigne Babacar Sy Mansour, our Khalif, who is greeting you and thanking you too much sincerely for your presence among us today. May Allah bless all of you, inshallah. Loolu moo doon kàddu yi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Na ñépp tàllal sëriñ bi ñaan. Na ñépp tàllal sëriñ bi ñaan.
Fatiha rek ak salaatul fatiha ñu jàng noo ko, ñaanal Sénégal, ñaanal réew mi, ñaanal président de la République ak gouvernement am bi nekk ci suufu premier ministre Ousmane Sonko, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñaanal tous les membres du gouvernement, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñaanal les directeurs des services et les porteurs de responsabilités, ñaanal parti yi fi nekk politique yëpp, xol yi Yàlla tappe ko comme ni ko maam Abdou Aziz Dabakh doon wax, yal na Yàlla tappe xol yi, ñuy toog autour d'une table di def dialogue yu paisible, di waxtaan waxtaan woo xam ne tey Sénégal la ñuy bàyyi xel au-delà de leur propre personne et de leur propre ambition purement exclusivement personnelle. Te ñaanal tabaarakallah société civile bi, ñaanal xalifa yi tabaarakallah, ñaanal foyer religieux yi fi nekk, muy suufi wala muy salafiste, ñoom ñëpp laa boole yemale. Maam Abdou daan na ma yónni ba ca balaa su Ibadu Rahman, ma ko fay waxal, di ko fa defal, di ko fa defal ay discours, ndax moom ñëpp xamoon nañ ni holistiquement parlant, il était au-dessus de la mêlée, parce que Sénégal yëpp la considéré woon tabaarakallah. Kon suñu réew nañu am humilité, nañu toroxlu, nañu wàcce.